Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen ñi di topp seen YouTube bi tudd Dina 4 TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar. Ñu dellu siwaat ak yéen ci lu am solo ci xam-xam asraar, ci ñi bëgg a xam seen tabian wala seen sarax wala seen ay étoile. Dinañ ci ñëw. Laata loolu, ñenn dañuy wax di laaj ndax xam-xam yi mën nañ ci lor nit, ndax dafa am ñoo xam ne dañuy weddi xëy na xam-xamu asraar wala dañuy weddi xam-xam yi rek, di wax ne kenn mënul ci kenn dara. Yooyu xam naa su ma amee, balaa may ñëw ci yenn détails, lu ma leen di conseiller mooy loo leen xamul ci xam-xam, maandu leen ci, parce que ci jamono ji ngeen toll, ñi yor xam-xam bi, génération yéen a ko bokk, te ñi ci ëpp duñ jéggale. Soo leen leen tooñee, dañuy fayu. Moo tax loo leen xamul, bu leen ko weddi. Te suñu réew, ñi fi nekk te jàng xam-xam, souvent dañuy bëgg prouver, comme boo leen ne xamoo dara wala seen xam-xam bi du tus, ñoom dañ lay bëgg a won ne xam-xam bi dara la, faaw ñu am nuñ doxale ak yow. Donc kon yooyu yu mat a bàyyi xel la ci li ngeen di wax ci internet, li ngeen di wax ci nit boo leen gis te xamoo leen ko, parce que nit ñi dañu yor xam-xam yu jéggi dayo, yu doy waar, yu bon, te bëri na ci ñoo xam ne duñu baale. Su leen kenn tooñee, dañuy fayu, duñu baale. Loolu lu mat a bàyyi xel la, te mën nañ ci lor nit, yàq àddunaam ci dundam. Mën nañ ci lor jigéen ci tee ko am boroom kër. Mën nañ ci lor aussi góor ba du mën a nekkati góor. Mën nañ ci lor nit ba fu mu liggéeyee ñu dàq ko. Mën nañ ci lor nit ba lu mu yaakaar mu tas. Mën nañ ci lor nit ba ku mu àndal tey, bu subaa mu ba ko te du xam lu tax. Mën nañ ci lor nit fu mu toll yaram bi di tàng. Mën nañ ci lor nit fu mu toll xel mi di jaxasoo. Mën nañ ci lor nit ci yu bare bare bari. Yooyu yëpp nag, am na ay gone yu ndaw yu nekk ci réew mi yu ko jàng, te léeg-léeg tolluwaayu ndaw gi daf leen di jàpp ba duñu jéggale yenn yi. Moo tax kon loolu na ngeen ci def attention bu baax, parce que ci xam-xam yi rek, tey nit bi nga xam ne jàng na dara ci xam-xam bi ñuy tudde xam-xam bu ñuul, donte loolu man daanaka duma ci faral di mos a wax ci internet, mu toog rek gis benn si ndax buy daw dem di ñëw, dem dikku si ndax boobu noonu, mu tibb ko, mën na ko booleeg turu jigéen ba ilaa yawmil abad du am jëkkër. Loolu da ngay gis léeg-léeg jigéen ne la: "Man de am naa alal, am naa taar, am naa nangam, mais mënuma fexe ba am borom kër." Souvent yu mel noonu mën na am bu delloo ci ginnaaw, mën na am ku mu tooñoon, mën na am ku mu defoon nangam, mën na am ku mu defoon nangam. Kon yooyu mot na bàyyi xel bu baax a baax. Te ci xam-xam yooyu, ku xam li ñuy tuddee unk ba tey tamit, joteeg nit rek nga ne da ngay tibb tànkam wala yu demee noonu, loolu njuumte la. Léeg-léeg nga gis nit loxoom jekki-jekki neew yi te mënul expliquer lu tax, mu dem hôpital, ñu analyser, gisuñ dara, wala loxo bi di metti, parce que am na ci ñoo xam ne li ñu tuddee unk mooy saay-saay. Mag ñi nee nañ xëy na duñu ko tudd guddi wala yu demee noonu. Su fekkente ne nit ki daf ko am lu mel ni jour vendredi exemple, mu ray ko ci ni mu ko war a defee ba jël ay tànkam jog ko ci, kooku bis bu dëggee, bu joggee nga dëgg tànkam, nga tibb tànkam ngir bëgg cee def lu bon, loolu musiba la ci yow. Te yooyu yëpp xam-xam yi mu ngi fi. Ba tey da ngay gis nit ñoo xam ne seen biir yi day walu rek, maanaam day rëy rek, fu ñu toll di sol air, ñu ne ballonnement la wala dañu am hémorroïde wala nangam nangam, alors que loolu nit moo leen ko def. Yooyu nag souvent ngeen gis ay nit yu bari yu koy weddi, mais àdduna moo baaxoo, nit lu mu amut, maanaam lu xelam nangut, daf koy weddi. Mais yéen comme ay ndaw ngeen, ay xale ngeen, yéen ñi ci ëpp ci ñiy suivre, Baax na ngeen dugg ci àll bi, jéem a gëstu, xool, di ngeen gis ay réalités yoo xam ne seen maanaam dina jéggi dayo ci seen, dina jéggi dayo ci seen xel. Parce que léeg-léeg nga gis, souvent dama koy wax ñu bari bari, ñu ne ma ne dañuy tooñ sax juge yi wala magistrat yi, ñu bari ñuy jàpp ne ñoo leen tëj, mais Yàlla xam ne du ñoom. Parce que am na ci ay secret yu bari. Ndeysaan, am na genn góor gu ma doon waxtaanal ci benn secret, mu jox ma ci benn misaal boo xam ne tey boo jëloon benn doomu gerte, xëy na xam nañ ko, moom la ñuy wax aareen ci wolof, nga jël dara def ko ci rëdd, benn rëdd, sànni ko ci. Tey ginaar bu duggee ci loolu, bu duggee ci rëdd bi ngir cof jël gerte boobu, tànk dindiwoo li nga ko def, dootul mën a génn rëdd boobu. Mooy nit am na yoo xam ne boo ko xasee def, tànk dindiwoo ko, maanaam mën na dee ci kaso bi. Yooyu nag ay mbir la yu bari bari yoo xam ne ay gone ndaw ñoo ko xam. Te ci xam-xam nit mën na tax ba oto nit accident. Yooyu yëpp nag nit bi mën na introsé ne waa ana Yàlla, Yàlla moo ngi fi, mais suñu bàyyiwul woon ñuy defante di fayonte gi demee, kon du am lu mu àtte ëllëg yomal xiyam. Bu fekkoon lu xew fii rek àdduna mu gaaw intervenir, kon du am lu mu àtte ëllëg yomal xiyam. Tey nit ki mën na yor otoom bu baax, bu rafet wala yu demee noonu, mais fekk am na benn nit bu mu tooñ, kooku mën na dugg ci néegam def li muy def, maanaam Yàlla dogal oto bi maanaam këpp wala yoo xam ne kenn mënul expliquer kii lan moo tax mu accidenté, parce que respecté na code de la route wala def na nangam ak nangam, fekk nit moo jëfandikoo xam-xam bu bon. Xam-xam bon boobu nag, tànk tegoo ci sa bët, suñ la ko waxee da nga koy weddi. Tànk tegoo ci sa bët, suñ la ko waxee da nga koy weddi. Ci diggante góor ak jigéen, pour wax la ne léeg-léeg may conseil jigéen ñu bari naan leen góor bu buggul bu lekk xaalisam. Li tax loolu, dama mos di jàng ci génn góor, ndeysaan, dafa doon wax ne comme bu góor ñëwee fay ko xaalis ne ko sëy bii bugguma mu am, buñ jàppee, buñ xësee jàpp date, comme par exemple ñu ne le 6 la ñuy may ndaw si, le 6 boobu saa su ñëwee jàll, le 6 boobu saa su ñëwee jàll. Te yooyu ci yu ñàkk fayda lañ koy defee, ay fas, ay turu jinne, ay woo, ay rab, ay nangam nangam. Yooyu ay xam-xam yu terre à terre la yoo xam ne gone yi doogay juddu sax am na ci gone yu ko xam. Moo tax bu leen basé wu ci nekk ñi nekk ci télé yi wala ñi nekk ci rajo yi di wedd xam-xam yi, loolu njumte la. Moo tax ñu bari ñoo ci gis dañuy gaaw a dee, wala bala ñoo dee seen dund gi yàqu na, wala ci tooxi doon rek la ñuy nekk. Parce que am na ku nekk ci àll ba toog, wala mu ngi ci këram ci ruqam toog di suivre internet wala yu demee noonu, bis nga ñëw rek nga ne xam-xam bi amul wala nangam, ci sensé daf la koy won. Nga jékki-jékki sa tànk di newi, xamoo lan la. Nga jékki-jékki sa fit wi di tëf tëfi, xamoo lan la. Nga jékki-jékki sa yaram bi tàng, xamoo lan la. Ay mbir yu ndaw lay def. Nga am bopp buy metti, nga am biir buy metti, ba mu yóbbu la ëllëg yomal xiyam, te moom du yëg sax ne def na ko. Yooyu ay mbir la yu bari bari yoo xam ne moo ngi mel ni tey rek nga naan poison mën na rey nit, mënul rey nit. Benn médecin pikiir la ci lu ndaw a ndaw, da ngay jékki-jékki di dox ba ne këlëb. Xam-xam yi nag noonu la demee. Kon moo tax xëy na loolu dinañ ci def vidéo spéciale, waaye daal ala kulli haalin moytu leen di weddi xam-xam ci wàllu internet, parce que ay gone yu ndaw ñoo ko jàng, te da ngeen a tolloo génération. Xam nga mag mi mën na am lu mu toléré ne ah kii gone la, waaye gone ni mel ni yow, jikkoy ndaw ji nga yor ba di ko weddi, jikkoy ndaw jooju lay yor ba di fayantoo ak yow. Loolu kon moytu leen ko bu baax a baax, loolu dina ci am solo. Xam naa dinañ ci bugguma tudd, boo xoolee secret yi may wax, bugguma tudd tur bi, parce que après nit ñi dañ la ciy sonal di la woo woo jox ma secret nangam. Loolu moo tax secret yu bari duma ko bëgg a tudd ci fii nii. Waaye ala kulli haalin tey ñi bëgg a xam seen tabia yi wala seen kii sarax yi, dañoo njëkk a jël rek Jibi Ba la ñuy njëkk a jël. Donc bu ñu jëlee Jibi Ba, Jibi, bu ñu jëlee ji ki nga xam ne moo di Jibi Ba, tabia bi mu amee hawaa yu la, hawaa yu moo di ngelaw, mu bàyyi ko xel. Étoile bi nag di zoxratu. Bu ko defee li baax ci moom ci sarax bokk na ci këyit, mooy feuille blanche, bokk na ci moom perkal, bokk na ci tàndarma, yëpp daal baax na ci moom Jibi Ba. Bu ko defee moom Jibi Ba baax na ci moom daal lool muy bind lépp luy dindi cat, lu mel ni wa in yakkaadu, loolu baax na, juróom-ñaari wa in yakkaadu, maanaam bu ànd ak fatiha, loolu baax na ci moom mu di ko jëfandikoo incha allahu taala bu soobee Yàlla, mu bàyyi ci xel. Bu ko defee étoile am boobu di Zohra, dimanche bëccëg gi 7 8 heures lay génn, bu demee day dellu si 3 heures. Altine day génn incha allahu taala, altine incha allahu taala, ndem soob na Yàlla, Étoile am boobu di Zohratu midi lay génn, benn yoon boobu lay génn. Talaata day génn 9 heures, bu demee day dellu si incha Allahu taala 16 heures. Àllarba day génn incha Allahu taala ndem som naal 1 heure, benn yoon boobu lay génn. Alxames Zohratu incha Allah day génn 10 heures, bu demee day dellu si 17 heures. Vendredi 7 heures lay génn, bu demee mu ngi dellu si 14 heures. Samedi mu ngi génn incha Allah ndem soob na Yàlla borom bi subhaanahu wa taala 11 heures, bu demee day dellu si 18 heures. Kon mu bàyyi ko xel te góorgóorlu ci moom Jibi Ba. Bu ko defee Ibrahima Diop moo ci topp. Kon Ibrahim tabian bi maa yu la ndox, Ibrahima Diop. Étoile bi nekk Mustari, Mustari nag di aye alxames. Waaye ala kulli haal moom Ibrahim mu jàpp ne daal saraxam yi suukar la, diwlin ak guro wala xorom yi yëpp daal baax na ci moom mu di ko saraxe incha Allahu taala ndem soob na Yàlla. Bu ko defee dimanche étoile mu ngi génn midi, benn yoon boobu lay génn. Altine mu ngi génn incha Allahu taala 9 heures, bu demee day dellu ci 16 heures. Talaata day génn incha Allah ndem soob na Yàlla 1 heure, benn yoon boobu lay génn. Àllarba 10 heures lay génn, bu demee day dellu ci 17 heures. Alxames 7 heures lay génn, bu demee day dellu ci 14 heures. Vendredi mu ngi génn incha Allah ndem soob na Yàlla borom bi subhaanahu wa taala 11 heures, bu demee day dellu ci 18 heures. Samedi nag moom 8 heures lay génn, bu demee day dellu ci incha Allah 3 heures ndem soob na Yàlla. Bu ko defee daal moom na góorgóorlu ci tabbat yada 2000 yoon, mooy 1000 tabbat yada. Loolu daal baax na ci moom incha Allahu taala bu soobee Yàlla moom Ibrahim, lum ci mën rek na ci góorgóorlu. Kon boo jógee ci Ibrahim dal di jóge ci aussi Jibi Ba, kon rek da ngay dal di ñëw ci Zaan. Zaan nag moom tabian bi mu ngi nekk turabi yu suuf, mu bàyyi ko xel, suuf la moom tabian bi. Étoile bi nag nekk Otaaridu. Moo tax moom Zaan njëlbeenu dund gi dafay metti torop sax, waaye bu mu découragé wu faw rek Yàlla mën na dogal mu baax, te su góorgóorloo it mën na taxawal dara. Bu ko defee nag kon étoile bi Otaaridu la di ay àllarba, tabian bi di turabi suuf. Otaaridu xam naa su fekkente ne dina ko mën a jàpp, ñu wax ko rek ne moom mooy nekk Mercure. Bu ko defee saraxam yi dugub la ak mboq, waaye lu ci gën da koy fanaanoo, bu ko jëndee bu bët set da koy saraxe. Loolu naka bàyyi xel bu baax moom Zaan. Bu ko defee étoile am boobu nga xamante ne wax nañ ko ne mooy Otaaridu, dimanche 9 heures lay génn, bu demee day dellu si 16 heures. Talaata mu ngi génn incha Allah 1 heure, benn yoon boobu lay génn. Àllarba mu ngi génn incha Allah 10 heures, bu demee day dellu si incha Allah ndem soom na Yàlla 17 heures. Talaata mu ngi génn incha Allah, comme baamuwaat ko, 9 heures, bu demee day dellu si 17 heures. Àllarba nag moom comme moo ay 7 heures lay génn, bu demee day dellu si 14 heures, mooy 2 heures. Alxames incha Allah ndem soom na Yàlla day génn 11 heures, bu demee day dellu si 18 heures. Vendredi mu ngi génn 8 heures, bu demee day dellu si incha Allah 3 heures. Samedi nag moom mu ngi génn midi, benn yoon boobu lay génn, mu bàyyi ko xel te góorgóorlu ci baax moom Zaan. Bu ko defee nag incha Allahu taala ndem soom na Yàlla, boo jugee ci Ibrahima Diop, jóge ci Jibi Ba, jóge ci Zaan, kon rek da ngay dal di ñëw incha Allahu taala ci Sahid Ka, wala waaw da ngay ñëw, mën nga ñëw ci Shahid Ka. Shahid Ka bu ko defee moom mu xam ne Shahid boobu fa tabarakallah, Shahid fa tabarakallah incha Allahu taala. Alhamdulillah, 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 alhamdulillah. Bu ko defee Shahid incha Allah mu xam ne ndox la moom Shahid, étoile bi nag nekk Mariix, mu bàyyi ko xel te góorgóorlu ci Shahid incha Allahu taala ndem soob na Yàlla. Waaye nag moom xam na affaire bi tar na lool, mu xamee ko noonu, tar na, bëri na jaaxle aussi, xel mu dul dal, yaram buy faral di diis fajar gi, boobu bu jaaxasoo, yooyu yëpp bëri na. Waaye ala kulli haalin na góorgóorlu rek ci sarax, ndax tabian bi maa yu la, étoile bi Mariix. Sarax bi nag nekk lii ñuy tuddee pomme rouge, waxuma nag pomme vert, rouge rek laa wax, pomme vert Mun wax astafurlah, pomme rouge laa bëgg a wax, waxuma nag pomme vert, pomme rouge la war di saraxe. Ak li ñu tuddee banaana war na ko di saraxe, li ñu tuddee jën war na ko di saraxe, lu mel ni xeetu boisson it war na ko di saraxe incha Allah. Mu bàyyi ci xel te góorgóorlu ji bu baax a baax. Shahid bu ko defee ka moom Shahid ka moo xam ne dimanche étoile am bi muy génn 1 heure, benn yoon boobu lay génn. Altine nag moom day génn 10 heures, bu demee mu ngi dellu si 17 heures. Àllarba 7 heures lay génn, bu demee mu ngi dellu si incha Allahu taala, ndem soob na Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, 14 heures. Àllarba, talaata laa bëgg wax, talaata lay génn 7 heures, bu demee day dellu si 14 heures. Àllarba nag moom day génn 11 heures, bu demee 18 heures lay dellu si. Alxames 8 heures lay génn, bu demee day dellu si incha Allah 3 heures. Vendredi mu ngi génn étoile am boobu ñu wax ne mooy Mariix 12 heures, mooy midi, benn yoon boobu lay génn. Samedi nag moom moo xam ne 9 heures lay génn, bu demee day dellu si 16 heures, te mooy 4 heures. Kon loolu mu bàyyi ko xel moom Shahid incha Allahu taala. Bu ko defee May Muna moom moo ci topp. Maymuna nag moom nga xam ne tabiam bi mu ngi nekk suuf, mu bàyyi ko xel. Étoile am bi nekk Otaaridu, étoile am bi nekk Otaaridu incha Allah. Bu ko defee saraxam bi nag mu nekk ceeb ak këriñ, maanaam ceeb ak këriñ. Bu amee 7 kilo ceeb, 7 mbuusu këriñ lay am. Bu amee 9 kilo ceeb, 9 mbuusu këriñ lay am. Bu ko defee mu saraxe ko, maanaam mag mu amee njaboot yu ndaw. Bu ko defee it ñebbe bokk na ci saraxam, moo xam ñebbe bu weex la wala bu xonq, mu xamee ko noonu. Ñam bi it bokk na ci saraxam, fa tabarakallah, mu xamee ko noonu te góorgóorlu ci bu baax a baax. Bu ko defee nag comme noonu ñu ko waxee Maymun, baax na ci moom daal mu bind iza waqaatil waqia layda li waqaatiha kaadibatun xaafidatun basaar wi jeex daal, pour ñu bañ a guddal. Bu ko defee mu góorgóorlu ci. Waaye nag dimanche étoile am boobu ñu wax ne moo di Utaarid, dimanche dafay génn incha Allah 9 heures, bu demee mu ngi dellu si 16 heures, mooy 4 heures. Altine mu ngi génn 1 heure, benn yoon boobu lay génn. Talaata Utaaridu day génn 10 heures, bu demee mu ngi dellu si 17 heures. Àllarba nag moom mu ngi génn 7 heures, bu demee day dellu si 14 heures. Alxames day génn incha Allah 11 heures, bu demee 18 heures lay génn. Dellu si vendredi nag moom 8 heures lay génn, bu demee day dellu si 3 heures. Samedi mu ngi génn incha Allah, ndeem soob na Yàlla, midi, benn yoon boobu lay génn. Mu dese ñu Penda. Penda nga gis ne comme ni ma ko waxoon démb, ñuy jàpp ne ñëpp ñu bokk tur ñoo bokk tabian, loolu moom amut. Gis nga ne kon Penda daanaka daje na ak maanaam Maymuna mi ñu waxoon ci tabian ak ci étoile yëpp, waaye taxul ñu bokki mbir. Wala kon Penda étoile bi mu am Utaaridu la, moom Penda mi ñuy mudde étoile tabian bi tamit nekk suuf, mu bàyyi ko xel incha Allahu taala, ndem soob na Yàlla. Moom nag mën nañoo nirooy mbir, waaye ala kulli halin li nga xam ne war na ko di saraxe bokk na ci dugub, bokk na ci mboq. Loolu mu bàyyi ko xel bu baax a baax te góorgóorlu ci. Bësi tamit war na ko di saraxe, bësi xëy na dina ko xam, su amee bësi war na ko di saraxe lu bari bari incha Allah. Li ñu tuddee gajaanga xëy na dina ko xam, war na ko di saraxe lu baree bari incha Allahu taala, mu bàyyi ko xel te góorgóorlu ci. Kon nag baax na ci moom su ko mënee mu góorgóorlu ci ida jaa nasrullahi wal fath wa raayta annaasa yadxulun fii diinillahi afwaaja. Waaye nag afwaajan boobu noonu baat bi 313 fois la koy jàllale baamu doogay eggale saar wi. Benn yoon lay bind saar wi, bu ko defee nag mu xooj ko di ko sangoo 7 fan. Dibaas étoile boobu moom Penda mu ngi génn 9 heures, bu demee day dellu si 4 heures. Talaata nag moom day génn incha Allah, ndem soob na Yàlla borom bi subhanahu wa taala, 1 heure, benn yoon boobu lay génn. Altine laa bëgg a wax, altine ma baamu ko, altine 1 heure lay génn, benn yoon boobu lay génn. Talaata day génn incha Allahu taala 10 heures, bu demee mu ngi dellu si 17 heures. Àllarba nag moom comme moo ay 7 heures lay génn, donc bu demee day dellu si 14 heures. Alxames nag moom moo ay 11 heures, bu demee day dellu si 18 heures. Vendredi 8 heures lay génn, bu demee mu ngi dellu si 3 heures. Samedi mu ngi aaye incha Allah, ndem soob na Yàlla, midi, benn yoon boobu lay génn.
Kon loolu lu mot a góorgóorlu te ñu bàyyi ci xel. Yi ñu doon jot a wax ci njëlbeen gi, dinañ ci indi yeneeni jàngat, waaye daal conseil la buñ leen di jox rek moon ngeen moytu di weddi xam-xam, parce que ñi ngeen tolloo génération rek ñoo yor xam-xam bi te dañoo doy waar. Kon yal na leen Yàlla defal jàmm ak salaam ci barke Alquranul Karim. Nit lu mu xamul rek da cay noppi, moo tane balaa mu cay loru. Jërëjëf.